Liggéey daal ba mu lan tamit bëri loolu ba kañ ku ñu fi daan et puis daan la façon boo xamante amul lenn lu ci nduróog gàllaaj bi Sénégalais yi gis. Ab tu reviens ni dañ la sot, dañ la kii, sama papa dafa décédé, boole nañ, bind nañ ko ci tur yi, xaatim nañ nangam. Mais loolu noo ko gisee, coow làmb yi dul jeex, bu ñu la daanee rek après ngay wut lay.
Léegi loolu ku mu koy wax, même supposons quoi, loolu lañ ko def, dañ koo xon, xaw ma dañ koo xërëm, xaw ma dañ koo liggéey ba mënul dara. Léegi loolu ku mu koy wax, ñun daf ñoo joxoon xaalis pour ñu utali ko sëriñ. Dafa leen laaj rek, wala dafa joxoon sëriñ ñaa xaalis bi boobu pour mu dugg ci dëkk bi utal ko sëriñ, sëriñ
Ah, wax dëgg Yàlla.
Moo jaaxal, moo jaaxal.
ñaa utal ko ay sëriñ yu mënut.
Ah mais
Wax dëgg Yàlla.
Ah, loolu da ngay wax ñi mu joxoon xaalisam. Loolu day dem ci sëriñ yi mu joxoon xaalisam.
waaw.
Ndomba yi mu ñu indi takk foofu, li mu sotteekoo yëpp, wala gisoo ko? Waaw, li mu sotteekoo ak li mu takk yëpp, loolu pour lan la woon kon? Waaw, léegi na dellu ci ñooñu, ci ñooñu lay dellu. Loolu moom jarul conférence de presse, jarul interview, jarul dara. Day delluwaat ci ñooñu ne leen hey, sama xaalis.
Yow ma joxoon sama xaalis, yow indi xulee bañ liggéeyam.
Waaw, bañ liggéey ma, delloo leen ma sama xaalis. Loolay wax ji, wala mu pelenti leen parce que da leen a jox xaalis pour ñu bañ koo liggéey.
Waaw.
Ah, loolay phase bu njëkk bi.
Waaw.
Phase bi ci topp mooy pour ñu bañ koo daan.
Waaw.
Ñaar yëpp am na.
Waaw.
Na dem jëli ji xaalisam ba am pelenti ñi mu joxoon xaalisam. Loolu moom jarul mu ñu koy wax, wax dëgg Yàlla. Ñu fay la.
Waaw.
Fay sëriñ ñaa.
Waaw.
Mbay.
Yéen ñaan ñu jox leen avance. Neen dem leen waaj ngeen ñëw sëgg. Nga pare ñu daan la, nga naan sëriñ ñaa dafa dugg fi ak dafa dugg fa, am sa xaalis bi ñu la joxoon avance.
Billaay, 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 billaay.
Ah waaye nañ bàyyi seen lay yi nag, wax dëgg Yàlla bëgg naa ko trop.
Ñoom daal bu ñoom daal bu neexee ñu féetewoo ko, bu naqaree ñu buux.
Omar kii Ouzin, yenn yi moom vraiment gàcce la ci mbër nga génn di ko wax.
Waay waay
Ahmed wax na ko léegi, ñu fay la, fay sa morom. Ah, nga génn naan keekat daf maa jekku ci gàllaaj.
waay
Dama ne même bu la jekku woon ci gàllaaj, loolu rus na, kàddu yooyu rus na mbër di ko génn di ko wax. Parce que na mu def ba wuti gàllaaj noonu, yow loolu nga waroon a def.
waay
Parce que boo nee mbër ni gàllaaj, kuy simmeeku ci ay presque ay millions doomu aadama wala lu ko wàññeeku tuuti, sa waay waroo taxaw fii nag naan affaire gàllaaj.
waay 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 waay
Man nag pour man Zarko dafa am lu mu bëgg a justifier. Xam na ni défaite bi dafa leer naññ, amul benn werante bu ci am.
waay
Waaye défaite bi itam moom ni ñu ko daanelee da ci mbër mu toll ni moom itam, mais dafa yéeme, mais c'est humiliant.
waay c'est humiliant quoi, dañ ko humilier.
Yow daan la mel ni xale. Xëy na peut-être loolu la bëgg a justifier, parce que du lii la doon xaar itam. Te xam nga Zarko itam dañ ko defoon favori
En quelque sorte, ouais.
en quelque sorte. Nga gis sëriñ si ñu baree bari di soi-disant sëriñ, dégg naa ci Selbé Ndom, dégg naa ci keneen, dégg naa ci keneen. Après sax Selbé Non, Selbé moom, non, Selbé il faut mu bàyyi yooyu, il faut mu bàyyi yooyu tamit.
Mais Selbé ay vers 17 heures lañ ko. Dañu nga ne Sa Thiès kii sama Yàlla nag moo tax moo sori foofu ah.
Non, il faut mu bàyyi yooyu. Xam
Ah.
Non mais sëriñ yooyu day am de.
nga gis nga gisaane yi
Non, di nga gis waa ji am ngay bëreeg Ouzin, ngay bëreeg
après ñu wëlbati affaire.
Waaye tee victoire am.
Ouzin ñëpp gis ne Ouzin da lay daal.
Waa mais man ah
Waaw.
Yow sa sëriñ yi gis ko.
dem ba
Kee sax ay sëriñam gis ne dañuy ñàkk
Da ngay ñàkk.
wëlbati affaire bi.
combat bi, mais ñu continuer di ci ne di liggéey. Balaa arbitre di siffler ñu gis ne benn mbuusu soow bu 10 dërëm boo ko saraxee affaire yi wëlbati ko.
Mais kon finalement est-ce que jar na wax kon?
Ah, c'est vrai.
Waaw, moo tax ma ni man loolu laa doon wax. Moo tax ma ni man
Est-ce que léegi est-ce que kon finalement bu làmb ji waajam,
moo tax
Ay sabotage ay sa namoon naa ko nag.
imagine làmb boo xam ne waaw. Ah.
moo tax ma ni
Aïssa, mais Aïssa la lay, mais Aïssa Aïssa de xoolal li ma neex sa Aïssa de xoolal ne Aïssa dugg na génnaat.
Ay sabotage am ak maa ko namoon. Waaw, day saboté.
Te man xam naa ne yaa ngi Aïssa dina dugg.
Ay sabotage am laa namoon.
Parce que fi mu taxaw kay, fi mu taxaw mënu fa taxaw,
ah
Ay sabotage am laa namoon, xool ko.
dina dugg. Aïssa dugal.
waaw, xam nga
Ay sa moo mën a saboté de.
Débat tudd ko porte bi.
waaw yooyu la quoi.
Defal lu la neex ay sa.
Xam nga man ba pour man à la limite aussi, xam nga loo xamante ni ci loxo suñu borom la tegu, maandu ca nag léeg-léeg day gën quoi. Parce que Selbé li bari na lu mu koy dal quoi. Xam nga wax tamit wax ba bon wareeku et cetera tout ça, nañ bàyyi yooyu tamit. Xam nga surtout boo demee ba jëm mag, da ngay bàyyi di wax wax ji di teggeeku. Ah Ouzin, looy ree? Ah
Ah déet, man kenn dinaa reewaale amendoo bi jël mbir mi ba koo wor naan ay naan lamb naan ah non, loolu lay am.
Loolu la.
Xam nga lamb non mais day am
Non, day am.
non, est-ce que Ahmed faral woon Zarko?
mais non bu lay am. Kay waa jaa saa
Ah non, faral ma leen de yéen a.
ba fa muy mujj ba fa muy mujj ba muy mujj sax la faral.
Non, dama ne est-ce que ça faral woon
Ah
Ah
Zarko?
ah.
Même boo xoolee li mu wax ci Zarko sax dafa tënk affaire bi rek dem.
Non, maa ngay doo xam ci combat bi, man dama leen a xam. Man bëri mag yi rek laa xam.
ah mais combat bu ñàkk seetaan ko aussi, façon bi ñu daanee waa ji moom xaw na doy waar.
Non, après seetaan naa ko. Après quoi, xam nga ci réseaux sociaux yi moom
Ah, après.
Waaw waaw waaw, daan bi moom waaw.
di nga noo def nga xool daan rek affaire yooyu noonu. Mais Ouzin, li ma lay wax nii, di nga mës a invité fii boroom xam-xam nga laaj ko.
Waaw. Dañuy dëpp làmb laaj.
Non, lépp lu am jongante, lépp lu am jongante jekkonte lay doon. C'est comme un match de football ni ngay seetaanee 90 minutes, waa jékki-jékki dominé, bon kay jékki-jékki dominé waat.
Waaw.
Ci wàllu ñaan noonu lay demee, sama xam-xam màccu ci.
Waaw.
Mais boo pratiquer nawetaan da nga koy xam, c'est-à-dire équipe bi di départ di dem Terrain ñu ne ko da ngay ñàkk. Sëriñ yi muy jël sax ne ko tey de match bi manuma ci dara. Am benn sëriñam boo xam ne du bàyyi. Nekk ci, nekk ci, nekk ci, ñu dem arbitre sifflé, match bi daw, nekk ne mu ne saraxe leen ñetti radi ci stade bi ma dëppandi ko. Nga saraxe, affaire bi dëppandiku, ñee dem di xuloog seen sëriñ parce que da leen waxoon gañe ngeen. Wala ñi génnoon gisaane yëpp ne équipe bee moo doon gañe, ñu ne leen waxoo leen dëgg. Alors que liñ gisoon. Liñ gisoon. Loolu la.
Mais c'est que li ñu gisoon, d'accord, mais c'est que problème, est-ce que wax bi dama ni est-ce que jarati na wax en fait?
Non.
C'est-à-dire bu dee yow da ngay wax te à tout moment lamb ji mën nañ ko dëpp.
Léegi Ouzin, Ouzin.
Gis nga Te beneen bi.
Waaw, comme lamb ji ñu dëpp la.
Yàgg naa la wax benn affaire
Gis nga, non Ouzin, bu fekkee da ngaa gis 10 combats. Neuf yi nga gis ko mu leer naññ, nga wax ko mu am. Dixième bi nga gis ko doo ko noppi, da nga koy wax.
Waaw, Farba kii.
Mais non, dafa
Léegi woon nañu fi ay jamono nag de, ay jamono doon tegale di wax lépp di ànd nag.
Waaw, mais xam nga suñu borom, Yàlla suñu borom Dafa am loo xamante ni
moo lay wan ne mën na gis.
Loolu amoon, loolu moom doon na am moom.
Waaw, mais Ouzin, dafa am loo xam Yàllaa ko moom.
Salbe waay.
Gis nga, Yàlla nu ko neex lay doxalee mbiram.
Yàlla maye na nag de. Yàlla maye na de.
Waaw, ku la wax Yàlla mayewut, waaye dama ne dafa am loo xamante ni suñu borom a ko moom.
Dëgg la.
Salbe.
Cëram la daal.
Selbe dafa demoon ba gis boppam ak naagu ci mbir yi. Man yaa pour man yaa une quand même une façon de faire quoi, te na bàyyi wax ci quoi pour man, parce que amulu ko njëriñ itam, wala lan lay wut derrière tout ça quoi. Wax naa lii am na.
Après loolu si am ay client day.
Waaw, moo tax ma ni la si wut derrière quand même. Salbe, nit ñi xam nañ ko ba pare, am na ay client, boo demee këram nit ñi dañ koy rang. Avant sax muy wax ci làmb. Salbe xam naa ko bu baax, yëmbal la dëkk, zone yëmbal bi. Plage u Malika bële duñ fa jóg, moom ñoom pakot yi dañ fa daan ñëw lu bari. Tu as vu? Nañ wàññi wax ji.
D'accord.
Xam nga.
Waaw.
Zarko nag, li ma la wax noonu rek moo ci nekk quoi. Na dem defaru jiwaat. Ah, parce que xam ne affaire bi tam du xëtër xëtër, du doole, du violence. Lamb déjà xam-xam la. Lamb déjà xam-xam la, balaa doole di ñëw xam-xam la, parce que gis nga nit ku am doole lool dugg ci arène bi, chaque jour ñu dóor ko mu daanu, mu am defet. Gis koo xamante ni dooleem bariwut, waaye xam-xamu làmb la am, ku mu song daan la. Mais boo xoolee combat démb ba Boyka ak Wes Wes, mais ci taxawaay, waxuma nag ci dëgër, waaye ci taxawaay, ci jëm, mais da ngay xam doomu kii bi moo ko ëpp. Ah.
Moo ko xaw ëpp laaf tuuti.
Moo ko xaw a ëpp laaf.
Mais biñ dalantee da ngay xam ne Boyka Waaw, maigre la bu dëgër quoi.
moo gën a dëgër. Dafa dëgër.
Dëgër.
Yaatuwul.
Doole biir la am quoi.
Waaw, doole dafa dëgër quoi. Dafa athlète la quoi. Xam nga. Léegi nag loolu li muy tekki rek mooy Zarko daal moom it na bàyyi wax ji. Waaw, te dem.
Yow daa mel ni Zarko di sa mbër ni nga.
Non, man amu mbër.
Ah.
Déedéet.
Mais démb Balla Gaye dafa def benn interview, am benn maturité bu extraordinaire.
Kan?
Balla Gaye démb moom daf ma bett trop.
Lu mu wax?
Non.